Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey, ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw, raasi leen ko yéen ñi dafay.
Wassalaamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, képp ku fi toog ñu ngi lay nuyu, góor muy jigéen, di jiital si suñu nuyoo imam bi ak borom dëkk, di nuyu waa dëkk bi yëpp ak waa daayira bi nga xam ne ñoo sos lii, di nuyu kilifa yi fi toog, waa kër Serigne Fane yi, bàyyi ni nga ñu lay nuyu bu baax, ak ñi nga bàyyi koo kër Serigne Fane yëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Modou ñu ngi lay nuyu bu baax itam, ak wax caaxu ceer yëpp. Yéen moom njaboot sëñ Omar Ndaw ngeen, lu kenn weerantewul. Sëñ Omar Ndaw nag foog naa sëñ bi wax na ko démb, nee na njabootu jullit ñëpp njabootam la. Nga yëg ak nga ñàkk yëg, nga xam ak nga ñàkk xam, nga xam ko moom ak nga ñàkk koo xam, sa baay la. Loolu la Yàlla dogal. Sëñ Babacar Dramé ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tabaarakallaahu, kàddu yi fi jaar yëpp rafet na, jaar na yoon, xaw na yoon, neex naa dégg, xoyof na it ca ci bépp nopp bu ko dégg, xoyof na it ca xol ba nga xam ne moo koy nangu. Dara lu diis waxuñ ko fi, am na solo lool nag ci kàddu, lu jar a bàyyi xel la it, ndax comme ñëpp duñu xem, ñëpp duñu xem ci dégg-dégg, ñëpp duñu xem ci xam. Yow miy wax, su fekkee xam moo tax ngay wax, war nga suraale loolu, suraale ne ñëpp xemuñ. Kon naa di boo bëggee dimbale ñëpp ba kenn du lu weddi, wala kenn du wax, kenn du soboote, kenn du wax lu mu jëree bàkkaar, boo bëggee dimbale nit ñi, il faut nga wax loo xam ne dana xoyof ci ñoom. Waaye soo waxee na nga toll te fekk yaa gétti ñenn ñi, da nga lor ñi nga gétti. Loolu jar a bàyyi xel la. Waaye bu ñu waxee lu xoyof rek, dañ mën a dimbali ñëpp, ndax fa kam min afatin wala fa kam min aibin qawlan saxihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Waykat bi mu ne bëri na kuy ayibal wax ju wér te fekk te yow sa noppee ñoo wéradi, sa dégg-dégg moo wéradi. Waaye fekk ko ka wax ngay weddi moom lam wax wér na, waaye dafa fekk la mooy wax daf la dépassé, xamoo ko. Kon kàddu yi fi jaar tabaarakallaahu dafa rafet. Kon du yoon ñun tam ñu jël kàddu bëgg a wax di dem ci jëm ci li ñuy wax te rafetlu wuñ li fi jaar. Am loo xam ne xasat lay niru te mëntu xam ci ñun, fooguma ko, xañaan lay niru. Waaw, te xañaan foog naa ne mëntu xam ci ñun. Waaw, wa xasadun min jumlatil mafasidi li annahu min al-laimi maaridi. Te loolu sëñ bi wax. Waaw, ci mafasid yi nga xam ne daay li nga xam daa yàq xol, li nga xam ne dafay yàq xol, xëyibal xol ba xol bi dootu xam njëriñ, leer dootu mën a sarse leer, xasat ci la bokk. Waaw, xasat ci la bokk. Waxut moom rek la de, min jumlatil mafasid la wax. Waaw, ci la bokk. Mafasid yi nga xam ne dafay yàq xol, xasat ci la bokk. Lu tax mu bokk ci? Li annahu min al-laini maaridi. Jikko seytaane la, cëru seytaane nag bu ko jullit cër bu fekkee dafa nekk ci jullit bi rek, kon xam na xëyib. Yal na ci Yàlla musal. Waaw, mu ngoog bàyyi dóor. Su ko defee kon suñ kàddu yi moom kàddu yi présenté rek la. Waaw, kàddu yi présenté rek la. Ñun ñi nga xam ne ñoo bàyyee ko Daaru Salaam ànd ak Sëriñ Mujtaba, fii yàgg nañ fi ñëw, ñëw nañ fi ay yoon, du tey lañ fi doog a ñëw. Waaw, sëñ Mujtaba moo toog na leen, foog naa tey kenn du fi présenté moom it, ndax fi mu ne ñu bëri miin nañ ko fi. Tabaarakallaahu, bu jógee rek wala boog bu jëlee kàddu rek, nopp yi moom incha allahu day yóbbulu, bépp nopp bu fi nekk da nga yóbbulu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax la may wax ci moom xam na ko, te it dana ko teg ci yoon. Te li am solo nag dafa bokk ci fasaa, fasaaxa moom dafa am solo ci wax. Waaw, fasaa mooy lan? Fasaatul kalaami tibqu muqtadal xaal, loolu la borom bayaan wax. Fasaatul kalaam mooy loo xam ne dafay nekk tibqu muqtadal xaal. Li nga bëgg a wax, lii lay wax, Soo ko xam mooy fasaa li nga bëgg wax, ñu ne lii ci ngay wax, nga wax ko, nga wax loolu ñu xam ko, loolu mooy fasaa. Loolu mooy fasaa. Ki ci topp mooy sëñ Ibrahima Ndaw, di doomu Sëriñ Muntaxa Ndaw xalifa. Yàlla Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barke. Moo toog nii le, mu nekk kenn ci sëñ Mujtaba. Ñoom ñaar wax naa ba tey ne seen diggante man xawuma ko, xam naa ñoo bokk comme niñ bokkee ñun ñëpp, ñoo bokk bàyyi. Waaye lañ seq ñoom ñaar dépassé na bokk, ndax am nañ kóllëre seen diggante ñoom ñaar lu yàgg. Kenn ci ñoom ñaar yàqut ko, kenn ci ñoom ñaar sabootewut ko. Foo gis Ibrahima da nga gis Mujtaba, foo gis Mujtaba da nga gis Ibrahima. Waaw, te loolu tabaarakallaahu lu yàgg la. Ak Mouhamadou Tall mi di wax yéen, moom it bokk na ci ay ànd ak sëñ Mujtaba bay ko daal xam. Cheikh Mouhamadul Makki mi ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, moom itam délégation bi la bokk. Ak Cheikh Basir Dieng, doomi Alaaji Babacar Sadikh Dieng, moom itam ci délégation bi la bokk. Ak Baye Taha Ndaw, doomi Mouhamadou Mountakha Taha, kasaalika Moustapha Dieng, Maay Seck, Habib Dieng, Baye Tahir Touré, ba délégation bi jeex. Waaw, su ko defee waaw, su ko defee loolu rek moom lañ doon, moo doon suñ kàddu ñun ci waxtaan bi. Xam naa dafa xaw a guddi fi mu ne, ndax 4 heures jot na. Bala ñoo jeexal, wala bala ñoo boo commencé, ñun dañuy jox suñ Ibrahima.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloom jullit mi fi teew, di jiital ci nuyu imaam, di nuyu borom dëkk, di nuyu waa dëkk bi yëpp ak waa daaira bi ak gan yi fi ñëw teew fi ñëpp, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen. Képp ku fi teew daal, mel na ne fekk nañ la fañ la toog, jox la loxo, wax la asalaamaaleykum. Fa tabaarakallaahu, ñëw nañu fi ndeg Yàlla, ñëw nañu fi ndeg kóllëre, ndeg xarit, ndeg mbokk. Loolu mooy tànk yi tey. Ñu ngi nuyu waa kër Sëriñ Faana yi nga xam ne ñoom lañ tuddee gàmmu gi. Baye Mamour Gadda moom lañ ko tuddee, ñu ngi koy nuyu. Ñi ko fi teewal nga xam ne moom lay représenté te nekkoon ay ndawam, nekkoon njabootam, ñu ngi leen di nuyu. Nuyu Babacar Dramé dëkk Segre, nuyu Modou Sakho ak gan ñi fi ñëw teew fi ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Fa tabaarakallaahu, kàddu yi fi jaar rafet na, am na solo, jotale na, dale ko ci kàddu yu ndigal. Sa kàddu yi baax na lool te jot na. Tuddee gi ñu ko tuddee Baye Mamour, ñu nit bëgg nañ ci, ñu nit seen xol sedd na, yegg na ci seen xol. Ni nga ko waxee dëgg la, gaynde gi sa ñëwoon ndaw la woon, loolu kenn laam-laamewu ko. Bu nuy mujj juddu sax xam nañ ko, xam nañ ko ci sa ñëwoon ndaw biñ ko jàppee moom ba bi mee faatu wuti wut mbiram. Man maa ngi ko xamee abi zankoom ci toolu sëñ Muntaxa yi, te boobu fekk na mu liggéeyal sa ñëwoon ndaw ba sa ñëwoon ndaw wàcc liggéey. Sëñ Muntaxa joxe ko fi mu liggéeyal sëñ Basiiru ba moom wàcc liggéey moom ay bay ba moom. Kon gaynde sa ñëwoon ndaw la woon. Liggéey boobu yépp nag luñ ko tuddee ci gàmmu fekk dara jàmm romb na foofu, ndax li sa ñëwoon ndaw wax ne maamu da nga texee texaaleel say mbokk, loolu wax la boo xam ne su ko nopp déggee mën naa xaw a ndaw, waaye fekk mu rëy nag. Texe ñëpp moom la ñëwut, texe ñëpp moom la ñëwut.
Kenn wut dara lu mooy texe, waaye texe texe xaaleel say mbokk, loolu mooy da nga ramu di sa lëg, loolu képp lay tekki. Loolu nag pay mënu ko yóbbu. Pay sa sëriñ nga liggéeyal ko mu def ci yow, nga war a texe, war a texe xaaleel ñeneen ñu waroon a texe adi, pay mënta ëpp loolu. Kon liggéeyal na sa ñëwa ndaw, waaye sëriñ bi fay na ko loo xam ne dara mënu koy jënd. Xam nga texe xalal mënu koy jënd. Bën na koo xam ne milliardaire la te bu dee du texe. Voilà, moo tax sëñ bi sa ñëwoon ndaw li ko fayee moom xat nu mënu ko, te moom ci xat nu la ko doon liggéeyal. Ah waaw, kon kenn sa ñëwoon ndaw, waaye Baye Mamour moom it spécial la si sa ñëwoon ndaw gi. Ku am xaas la si sa ñëwoon ndaw, xaas bu rëy, pas-pasam ak bëggam ak hóolu moo ko ko may. Kon tuddee gi bëgg nañ ci, yal na Yàlla fay leen ko nag, te dan leen ko fayanteeg yéen, ndax kim liggéeyal, ku ko liggéeyal Yàlla gërëm la, mooy sa ñëwoon ndaw. Sa ñëwoon moom liggéeyal na sa ñëwoon ci xalalam, ci dooleem, ci waxam, ci kàddum, ci hitteem, lépp Baye Mamour liggéeyal na ko sa ñëwoon ndaw. Fa tabaarakallaahu, kon Yàlla dal leen fay ci tuddee gi nga ko tuddee. Waaw, bu leen doon leen fay te tuddoo leen ku ko, kon su ngeen ko tuddee fay gi dana gën a yokk bu baax a baax a baax a baax. Taalibe xaqan la, ku kër sa ñëwoon ndaw di sagoo la, ku fonkoon sa ñëwoon ndaw ak njabootam gi la. Du sëñ bi rek ci la ko xemale, mais bi sa ñëwoon ndaw booyee ko njaboot gi la gën a bëgg. Kon fa tabaarakallaahu, bi sëñ bi ñëwaatoon fekk ko fi, du defee toogaayam, bokkoon ci taalibe yooyu. Bi sëñ Mountakha di toog saaxu céeri kere bi ñuy daloo jumaa ji naan waa ñi leen nemmeeku huma leen, boobu Baye Mamour mu ci bopp ba. Bi mu doon wax ne nemmeeku huma leen, boobu Baye Mamour bokk na ci ñooñu. Kon sëñ bi mos ko nemmeeku, te boobu moom moo fee sa ñëwoon ndaw. Bu ko nemmeekoon sa ñëwoon ndaw nemmeeku ko. Kon sëñ Mountakha nemmeeku wut ko, sëñ Bousso ñëw fi nemmeeku wut ko, benn sët nemmeeku wut ko. Kon xam na ngërëmal sëñ bi ci lu wet. Sëñ bi nag bu fekkee sa ñëwoon ndaw rek mooy sa sëriñ, njaboot gu dul ci sëriñ, kon doo ko taalibe. Kon ndax sa ñëwoon ndaw li ko Yàlla may, lim fi ba pour ñun a tax. Wala ku am doom kay, waa ji wax na ko léegi, wala du sayxika sayxuka, loolu mooy dëgg. Sa doomi sëriñ sa sëriñ la, mooy sa sëriñ rek. Soo ko jàppee am jàmm, waaye boo jàppee naan sama doomi sëriñ moo ko sama sëriñ eska wala nga am loo see gam-gam le, baxal sa sëriñ far te noppalu. Waa ko ba ko bu baax a baax. Kon rafetlu nañ kàddu yooyu. Bàyyi kii Babacar, tabaarakallaa, ñu lay gërëm. Da nga ne dafa sa ñëwoon ndaw nga, kooku dof ci moom mooy nga nekk nit. Kuñ ne dafa sa ñëwoon ndaw nga, yow yaay nit, ndax moom nit ndaw la tuddeewoon boppam. Kon képp ku dof ci moom nit nga. Bi nga waxee sëñ Basiru ne ko nit ñi fañ na faa dof, bu fekkee dégg nga olof lii la sëñ bi tontu, xam nga ne nit nga. Sëñ bi def na la, bu fekkee dof nga, jinne jàppul la. Dégg nga li mu wax, ku jinne jàpp koo koy dof. Voilà. Waaye nag li mu dëgg la, dof nga sa ñëwoon ndaw, waaye du jinne la jàpp. Loolu la bëgg wax. Wax lu neex a waxi waliyu lu naqaree xam la, parce que daf ne ko nit ñi dañ ne dof laay sa ñëwoon ndaw, mun la bu dee dof gi jinne jàppul la. Waaw, jinne jàppul la, li ngay wax jinne waxloowul la ko. Bëgg gi bëgg sa ñëwoon ndaw sawku moo la ko bëggloo. Loolu mooy sawku. Boo amee sawku dootoo am cofel, dootoo am sago, doo huri. Dafa am taalibe boo xam ne bu ñëw moo Cissé leeraan, taalibe sëñ mu dawaloon, daf daan def bët bu set bu jëlee fan dana ñëw Daaru Salaam siyaara si. Bu ñëwee siyaara sëñ mu daw, sëñ ñëm jaare si ba sëñ Basiru dem si Baye Habib, mu def ko semaine bi bët bu set. Benn bis nag bi mu ñëwee dem siyaare sëñ Muntaxa, jógee koo fa ñëw di siyaare sëñ Basiru ak sëñ Habib, fekk ñu ngi toog. Bi mu leen jógee, Baye Habib ree ko ne kii de démb la fi jógee ko, tey ñëwaat na fi, est-ce que li ma moo ko tey? Sëñ bi ne ko xam nga lu mu xamee Baye Bass? Sëñ Basiru ne ko kii sawku la amee. Mu ne ko boo amee sawku doo huri, bët bu set fa ngay gën a bëgg. Mu ne ko boo àggee ci mahabbatu keroog la fee gëj te keroog laay gën a bëgg. Xam nga dégg nga wax ba mu déet. Mu ne ko sawku la amee, boo amee sawku doo huri, doo ànd ak sago. Mu ne ko heure boo yeggee ci mahabbatu keroog la fee gëj, keroog dana fi gëj lool, waaye keroog laay gën a bëgg sëñ bi. Ah, kon loolu yëpp loolu moo la dal rek, sawku boobu moo ne ci yow. Waaye sa ñëwoon nag ku dof dof si moom, waaye kooku nit xaqan la. Waaw, dafa war a bëri géwél, fa war a xam ñuy wax ci moom, ndax ñi ñuy wax ci ñoom dañ koy xëy. Lu wax rëy rëy ñeent ko nit si sa ñëwoon la gën a jekk. Lu ma xamam foor foor ñi ràngal ko nit si sa ñëwoon jekk na ca. Kon loo wax ci moom te fekk boo Dégg baax na. Lépp lu ko jomb amul, leen rek ko jomb, nabi yu laay la wala Yàlla la, loolu jomb na ko. Waaye lu mooy loolu jombul sa ñëwoon ndaw. Te yow doo wax loolu, doo wax Yàlla la mukk, doo nii Rasulullaahi la. Te lu mooy loolu boo ko waxee donoo ko, ndax jeexal na maqaama wali wii ba fa wali wi yem. Bu yonent doon xamaat mu do ko, waaye yonent dootu xamati. Waaye bokk na ci maqaama yooyu. Loolu nag maqaama la. Cheikh na Tidiane jaar na fa. Cheikh na Tidiane ba mën a maqaama wali yi ba jeex, mu toog ci diggante géeju lën bi yaaw yi ak géej ak lawlu yaaw yi. Nga xam ne su géej yi su jeexalee géeju lawlu yaaw yi, géeju lën bi yaaw yi si lay dugg, te lën bi yaaw dootu xamati. Mu yem foofa, fa la yem, du romb di. Sa ñëw ndaw xàgg na foofu. Bu fekkoon dañuy romb wali yi mu romb ko, waaye du doo yonent, du doo Yàlla, waaye lu mooy loolu dono ko. Lépp loo dégg ci maqaama ñu koy ràngal nit, sa ñëw ndaw dono ko ci gàttal. Mu bind na ko di wa axtini kulla shay'in kunta tuurisu ibadakal ko habli maqaaman rafihan la masila lahu ila qalilan.
Kenn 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 du moom, rijaalu laay du seen morom. Fa gaaña hem la teg ndëgum, fa sës rëkk ci sun borom. Du kenn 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 du moom, rijaalu laay du seen morom. Fa gaaña hem la teg ndëgum, fa sës rëkk ci sun borom. Bayna rasulu wa jabaar, du kenn kenn na ko fa jaar. Diggante boobu kenn du liyaar, foo mën a jaar dem ci moom. Am na ñu daan jeexi mbiram, di dox di laaji ay nitam. Luñ ca xamee ak i mayam, jeex nañ ba dee gisuñ sikkam. Jërëjëf suñu.
Ko kenn du gis sikkam. Laa xayba lahu, amul sikk. Sa ñoo amul sikk. Kon ku ko am xam nga sëriñ. Sëriñ nag mooy ki lay defar, fóot sa xol bi ba nga yëg Yàlla. Loolu sa ñoo da yemul seeg nit. Képp ku jaxasoo moom Yàlla rek ngay bëgg. Damay fa wax toujours di wax ne doo dem ci dëkk dégg ñu ne kii xëccoo imam bi taalibeem sa ñoo ndaw la. Doo dem ci dëkk dégg ñu ne ki la jël dëkk bi mbaa ki ñëw xojal taalibeem sa ñoo ndaw la. Doo dem ci dëkk dégg ñu ne ki ñi fi gën a ñàkk teggin da ñàkkee teggin mag ñi taalibeem sa ñoo ndaw, doo ko dégg. Doo dégg dem ci dëkk dégg ñu ne kii lor nit ñi taalibeem sa ñoo ndaw la. Ñoom la ñuy lor ñuy muñ. Defer gi ñu la defer sa tax buñ la deferee ba sa xol bi deferu, nit ñi jaar sa kaw waaye doo jaar si kaw kenn. Ñi lor la moo gën nga lore. Suñ la loree nga muñ moo gën ngay lore. Ndax loo def dañ ko fayaat bi, te Yàlla kat li mu wax du dëgg, te day taxaw ci kanamam. Wala waaw, moo tax taalibe sa ñoo ndaw defer boobu la leen defer. Loolu nag la ñuy defee sëriñ, defee wuñ ko dara. Bu dee liggéey la, amul ko dàq liggéey sëriñam. Wala yaa ngi sëriñ bu ngeen daloon waar, yaa koy raw, yaa ko ëpp jiwu, yaa ko ëpp ndel bu ngeen bayee. Kon loolu taxul mu wut sëriñ. Bu dee milliard la, xam na koo xam ne sàngara lay ma xëyee, moom lay bëccëgoo, moom lay fanaanoo, te moo la ëpp milliard. Bu doon tëdd si lalal milliard, mu lal lalam bi def ko milliard tëdd ci, te gëmul Yàlla, gëmul Rasulullah. Kon sëriñ duñ ko wutee xaalis, duñ koy wutee Yàlla. Kon daayira bi xam ngeen sa ñëwoon ndaw na leen doy nag, ci la njëriñ la nekk. Sëriñ gannaaw boo ko amee dafay doy. Képp ko am sëriñ te doy la doo jëriñu, te keneen du la jëriñ. Rawatina sa ñëwoon ndaw. Sa ñëwoon ndaw ku baax lay wut fi moom dootoo baax le. Kaa koo xam ne jaxasoo ak moom de, waaye képp koo xam ne Yàllaa ko booleeg yow mu gaaw la ci mbiram, fekkee baax la woo ci moom, nit mënu lay defarati. Kon ngeen ci defaru. Kon gàmmu gi na ngeen ko téye. Wax ngeen fi léegi ne xam ngeen jumaa, waaye lu ëpp jumaa dana fi ñëw. Téere bii ñu fee jàng, borom daf noonu fu ñu ko jàng beekoor dana fa dàqu, naataange moo fay dugg. Kon beekoor gi dem na. Bi mu koy wëy te pareegut, daf ne sama téere bi su paree ba gune yi da ko doxantoo, loolu la nit da sol da doxe solam dana yomb ci réew mi. Te kay boobu loolu yomb. Bi mu koy wëy boobu, soo bëgg a tukki ci dëkk, kenn nit moo fay am yéene bu mën a tukki. Bu tukkee fekk ñëwul, kenn du tukkiwaat. Waaw, keroog bi sa bi waaqi bi matee ba sa ñoonoo jeexal bunt sa boobu, ngay dem ci lumu yi fekk ñi lal piis da ko jaay. Waaw, coow li jeex tàkk. Kon kenn du sa ñëwoon ndaw. Kon xam ngeen ne sëriñ bu mat la sa des mooy téye ko. Bu ko defee Babacar, biñ demee seen TV yi foofu, loolu rek lañ fa mënoon a wane. Man bi ma toogee seen TV dama gëm ne waa Daaru Salaam ñoo fi toog. Voilà, Su ma waxoon njombe du yem ci man, waaye dana laa sa kilifa ga, te loolu moog dee laa yemale. Ma toog ci bara wax loo xam ne dañ ci yëjji sa ñëwoon ndaw, loolu du ma ko def man, ndax bëgguma ku ko yëjji. Fu ñu ko yëjji du ma ko fekk, kon nit du ko déggee yëjji si man. Te xam naa ne am loo xam ne su ma ko waxee ñu yëjji ko, te xam naa ne moom mbiram doxewul noonu. Moom nga weddi ko, nga bëgg ko la yemale. Xam na ñu ko doon laajte di naan moom ku jox tarixa bi, ana fu mu bawoo, lu tax mu am ko? Xam nga lu tax ñu ko doon laajte? Ah, booba mbedd mu dee ci gannaaw kër gi, ni ko tànnee def noonu la ko nit ñi doon def. Mbooloo par mbooloo ñoo ko doon wutali. Ñu naan xametuwul mbooloo, kii ne lu indi nit ñi la xamee. Sa ñoo noonu romb na loolu. Alaaji Ousmane Ndaw rakkam, bi mu demee xàq sëñ bi ne ko ñaanal mbooloo mi, bëgg nañ te xoolu nañ la, ñaan leen ñoo am xaalis. Mu ne ko Ousmane, du ngeen ma xam de, benn per ma xëcc ko nekk àdduna, loolu dara jarul ma ko. Pour xëcc ndeg xaalis, looy xëcc ndeg mbooloo? Yàllaa ko gërëm, xebal fa mbooloo képp. Bu wutoon xam ko, bu wutoon nit du ko am. Sa ñëwoon ndaw, bu wutoon mbooloo nit du ko am. Ndax bën na ñum defer keroog bi mu leen deferee, keroog la leen gëj a gis, keroog la leen gëj a laaj, keroog la gëj a xam si ñoom dara. Ñaata nit la may gàmmu ñoo xam ne dëkk yi ñu dëkk ba ak Daaru Salaam, boo ko seetee matul 30 kilomètre, mu may si ay nit ñi gàmmu. Bu ko bëggoon mbooloo du leen may gàmmu, kenn nit lay may, nañ ñi si des ñëw leen gàmmu si. Voilà. Mais maqaama dëgg mooy nga may nit ay gàmmu, foofa di fees, sa dëkk di fees yow. Sa ñoo dafa may gàmmu, ñi may gàmmu seen gàmmu yi da fees, Daaru Salaam di fees. Am na koo xam ne su mayee ñaari gàmmu, ñi def benn gàmmu gi muy benn bis, kooku du fees le. Xam nga lu tax? Dafa def pexe ba mbooloo ñëw. Yàlla moo gërëm mbooloo sa ñoo ndaw bi xebal leen fa. Kon foofu mu fees. Yàlla moo bind nit ñi, moom leen. Fu mu ne dem leen fa, faw ngeen dem fa. Kon nit ñi faw ñu ñëw Daaru Salaam. Loolu tawoon aw karaan la. Benn picc sax bu fa desoon, nit ñi dañ fa ñëw. Picc, picc laa wax, bu desoon Daaru Salaam, nit ñi dañ fa ñëw. Kon benn picc bu desoon Daaru Salaam, Yàlla dafa def garab gu mag, def fa dee bu mag, picc yi dafa naan si dëkk bi da riir. Wa safi nii wax mi nii wa abqi hormatana doonoon fa diyaat. Kon ba abadan la. Ah, kon xam ngeen sayxu murabbi, sëñ bu mat sëriñ, moo tax mbiram sa ñëwoon ndaw noonu rek la mën a demee. Dafa am ñoo xam ne fa ñu mën a contre. Waaye biñ ma waaji laajee loolu nga wax, laaju moo ko nekk dara, moo la gën a xam fi sëñ bi jaar, waaye bëgg na maay wax loo. Waaye moom kii mu yilif sax bu toogoon fa du mu wax loo. Loolu rek loolu. Bu nit fi lu bëgg wax loo, fa lay wax loo xam ne xel nanguwul ko. Ku xam ni journaliste di doxee, dañ lay wax loo xam ne boo ko déggee so yow da ngay mer. Te nit bu meree rek wax. Wax sax lu mu bëgg a wax. Man nit mënu wax loolu lu mu bëgg a wax. Rawatina ma ko doon sa ñëwoon ndaw. Wax kay, loolu rek la. Yoonu géej gi leen rek la woon. Di tax sëñ Muntaxa dugg si géej gi. Ndigalal Yàlla képp ak dogalal Yàlla bu jot. Mu war a dem te géej du ko téye. Loolu képp du dara. Wala yi moo ko doole géej. Moussa bi ko Firawna dàqee ci baxru Xalzoom, daf ne innaa la mudrakun, danañu jot. Yàlla ne Moussa, jëlal sa xeet bi nga dóor ko si ndox mi mu nekk yoon, yaag ñi nga xandal ngeen jaar ci jàll. Du loolu la defoon? Sëñ Muntaxa noonu ndigal loolu la jot, Yàlla jàlle ko si géej gi. Loolu rek la, du leneen. Defu ko woon rek dara. Keroog bi mu ko defee jaar ci Daaru Salaam, feneen la jaar. Bu fekkoon ne day nettali karaama, dana am lu gën a yéeme géej googu. Ndax bi mu ñëwee ba Nioro, li may Fama Ndiaye ko nettali, mu ne ko daa yoon Daaru Salaam waa ngi nii, mu ne ko continuer. Ñu dem ba jub Kaolack, booy dugg Kaolack, yoon bi jëm ba si teeru, ñu mu ne taxawal foofu, ñaaw foofu. Ñu dox di dox di dox ba dem dëkk bu ñuy sanc Alaaji Njuga. Bi demee ba seen gasoil bi jeex, xaaju guddi. Baye Fama ne ko ah, oto bi taxaw na. Mu ne ko lu tax mu taxaw? Mu ne ko gasoil bi jeex. Sëñ Muntaxa wàcc, moom wàcc si oto bi. Li Baye Fama moo ko wax. Sëñ bi wàcc si oto bi, génnee kurusam si poosam, dugal ko fi ñuy dugal, fi ñuy sol gasoil, fi gasoil bi nekk, ba mu kurus gi jeex, mu génneewaat ko ne ko kon gasoil danay jeex. Oto bi fees dell gasoil. Loolu kaa moo gën a màgg géej gi. Kurus gi la dugal fi ñuy dugal fi gasoil bi nekk, ba kurus gi dugg, mu génnee ko ne ko kon gasoil danay jeex, taal oto bi. Loolu boo ko woon seen TV xam, waaye loolu yëpp wul fa man. Faa ko demoon rek, ñoom ñoo wax ne bëgg nañ ku bokk si njaboot gi ñëw. Du ñun ñoo fa bëggoon dem da waxi. Ñoom ñoo woote ne Bëgg nañ ko bokk ci njaboot gi ñëw leeral yëf yi, loolu rek ñu fi yóbboon. Kuy leeral nag du dem du xuloo, demoon pour nagg santé. Waaye Yàlla def na bi ma toogee ba may waxat ka weddi woon nangu na. Kon looy waxati? Man xam naa ne bu weddi woon te sax si marta ba duma ko, ndax Sëñ Muntaxa daanul bale. Moom daf ne ku ko tooñ ñaanu Yàlla xàll na la Yàlla pes fii la wax. Ku Yàlla pes fii nag la see xuloo. Kon sëñ bi gërëm nañ, sant nañ, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey. Ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw, raasi leen ko yéen ñi dafay.